Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, Jaamal Vision moo leen di présenté leen la nga xam ne rek amoon na fii ci Jaamal, ànd ko xalifa bi Serigne Modou Maam, mu ànd ko ay rakkam, ànd ko kilifa yi Jaamal yëpp, ñëw fii si jumaa ji, ñu wàccee fi kaamel yu bari, def fi ay dogi ñaan yu baree bari bari, soxna yi togg ñam yu bari, ñu indi ko fii pour ñaanal dëkk bi, ñaanal réew mi, ñaanal monde islamique bi yëpp, comme ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee. Gis ngeen ko noonu, Oustaz Ahmad mi ngi noonu di jàng xatma Quran bi. Ginnaaw bi Serigne Ousmane jëlee parole ci kàddu xalifa bi ak imam Mapenda, gis ngeen kilifa yaa ngi noonu. Nii la dëkk bi baaxoo chaque année rek, su nawet bi dooree dañ jàpp benn bis toog ñaanal réew mi, ñaanal monde islamique bi yëpp, Yàlla daf fi jàmm. Gis ngeen ko, gis ngeen ko depuis ci temps yi magee, depuis ñu xàmmele ko ba léegi nii la ñu xamee Jaamal. Gis ngeen ko, gis ngeen ko noonu, kilifa yi dëkk bi yëpp génn nañ. Daan nañ dëkk ci suñu sëriñ bu baax ba, Sëriñ Mouhamadou Makhtar, mu di ko wax, mu ne dëkk bii di Jaamal boromam ñaan la ko sancee. Nit ku nekk nag soo amee lu la jaaxal wala nga am loo soxla, na nga dox ca loola ba pare toog ñaan ca, waaye dox ñaxtu du sottal dara fii, dox ñaxtu du sottal dara fii. Kon nag ko am dëkk bu mel noonu am nga royuwaay, ko am dëkk bu mel noonu am nga royuwaay. Gis ngeen, gis ngeen ko ni kilifa yaa ngi nii, ñëpp ngi nii teew ci jumaa ji, ñu jàng fi kaamil yu bare bari, def fi ay dogi ñaan yu am solo. Gis ngeen ko noonu, Oustaz Ahmad mi ngi jàng xatmu Quran bi, ñu bàyyi ko xel rek, ñu bàyyi ko xel. Gis ngeen, gis ngeen ni taalibe yi ñëpp ngi teew, ñëpp ngi teew. Gis ngeen ko noonu, soxna yi togg ñam yu bare bari bari indi ko fii, ñu def fi ñaan, ñaanal réew mi. Gis ngeen ko noonu, Oustaz Ahmad mi ngi noonu di jàng xatmu Quran bi, ñu bàyyi ko xel rek. Gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu, muy mbaaxu Jaamal. Lii daal moom lañu xam ci Jaamal. Waaw kay, bismillah.